Dana dumaati Pikine, daanati ko encore une fois, incha Allah. Waaw Maxi, loolu laa amoon ci lu ma lay wax. Di la wax ne nag Siteu bu Ngor, Malaw Seras taxaw na. Boobu nag Malaw Seras laa faral, parce que moom borom baax na. Gis naa ne ku nite la ci ñu jege Ama, ku nite nite la, te dama ko yéene victoire. Kon combat boobu tamit taxaw na par Alburax. Mais Franc Ndiago bii, ah, ku ko dul bàyyi xel tax na mbëri gaay yi sax nelawatuñ. Ay gaynde gu màgget géeg nga xam ne yegg seeguñ, ay rëg-rëg ak ay boy ñaax ak gis nga ténor yi ci kaw yëpp laa la wax.
Max.
Amul kenn kuy nelaw jamono ji ngir Franc Ndiago. Te incha Allah maa leen ko wax, mooy
Moo gën a neex a daan ci làmb.
Max.
favori. May la, may ma ma tëj.
Waaw, salaamaaleykum.
May ma ma tëj rek, may ma ma tëj, may leen.
Max, Max kaay.
Moo gën a neex a daan ci
Incha Allah, Maxime, may ma ma tëj. Xanaa balaa ngay jël kenn Kay nee ma Ibrahima daane lal, daane lal nag, wala fi may tëjee rek.
Modou meel meel kii. Max kaay.
Fi may tëjee.
Waaw, salaamaaleykum.
Waa Maxime, doo may ma tëj, da may siif léegi.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waa ñëwal, garaawal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Loolu kay wax de. Waaw, loolu Olof Njaay daan damay li gars yi di wax, li Olof Njaay daan wax, gaalu ndox du teer wala du teer fa neex mbokk yi rek, moom moo dal sama waa ji ci kaw.
Maxime, Dama koy déranger nag. Xam nga fan sa gaynde gu màgget gi la léegi, dama koo soof nag. Su ma noppee mu
Non, non.
Max kaay.
wàccee ma, bu may wax mu dagg ma, mais dara.
Non, man munoo
Franc dina duma sa gaynde gu màgget gi daan ko, duma ëmma seen daan ko, ngay siisu foofu.
maa ngi leen di siyaar. Yàlla xam ne man
Baa di wax waxu génne génne bu màgget bi.
Loolee man moom Waaw, salaam, maa ngi leen nuyu di leen siyaar.
Gaynde gu màgget gi Loolu ngay bañ a dégg.
Waaw, man may ma ñëw.
Balla Gaye mooy
Non, dama koy wàccee sax, dama koy wàccee sax, loolu yomb na. Boo wax kay waxal Balla Gaye bu nekk génne bu màgget.
Day déranger. Non, moom day moom kay moom góor boppam la.
Waaw, yow kay yow yow ñëwal analyser.
Maa ngi ñëw Ci diggante Franc ak Eumeu Sène, ndax xam nga benn làmb moom kenn ku ne mën nga daan sa morom, waaye nag bu mu boo ñëwee Eumeu Sène, kenn ku koy tëkkalee mbër ci làmb, wax dëgg Yàlla mën nañ ne moom ak mën nañ ne, waaye bu dee ci cadre bëre ama lim mbër dax koo bëre, man Balla Gaye laa faral, ndegam Yàlla dëgg la bëgg a dégg. Waaye Eumeu Sène, boo xoolee ñi fi daan ñëpp ci bi ñuy taxaw, mbër ñi fi daan ñëpp bi ñu toll leen daan. Balla Gaye bi ko Eumeu Sène daan premier combat.
Fallou, Fallou, tëjal sa micro, yaa ngi def bruit rek.
Balla Gaye bi ko Eumeu Sène di daan premier combat, fi Franc toll nii fa la Balla Gaye tolloon. Teewul Eumeu Sène bi mu ñëwee daf ko daan. Te ku seetaan combat Eumeu Sène bi mu mujj bëre ak Tapha Tine, nga xool ne premier combat bi Eumeu Sène ci xeex bi moom moo diminué, moo dem moo dóor Tapha Tine ba Tapha Tine kawte, mu dem di ko song. Eumeu Sène foofa Tapha Tine doole rek la ko daane ak sens. Ndax boo xoolee am moom, ndegam Yàlla dëgg la bëgg a dégg, moom dama naan leen man saa su nekk bu dee far Balla Gaye laay faral, waaye Eumeu ke ko xam ci làmb xam ne der la du yàq làmb. Waaw, nit kenn ko dañ koy nangul ay qualité am, musta bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu ne Eumeu moom ku ne xam ne ne gaynde la. Même Modou Lo mi nga xam ne bu ñu bëree mu daan koy, bu koy daan tamit Eumeu du def yëfu yaafuus ci làmb. Eumeu boo dee xool ci làmb du bëree yaafus. Même Gris Bordeaux mi gars yi wax nii, même boo koy daan tamit da nga xeex, da nga bëree ba lu mu am jël. Kooku ay champion lañ. Franc tamit wax dëgg Yàlla liñ gis xale la, fi mu teg tànkam tamit wax dëgg Yàlla macha Allah, bu ko teggiwul li fi gars yi àgg dana fa àgg. Ndax benn am na doole ja, mën na bëre, mën a def lépp, waaye nag comme gaan bi wàcc léegi li mu ko bëgg a jox 100%, képp ku ko jox Franc su ñàkkee combat bi yaa ko ñàkkaloo. Ndax Eumeu Sène nekkul xale di ko jël nga di ko gëmloo ne ko kii yaa ko man. Li bu nit ki boo ko bëggee da nga ko war a carrément yaa ngi doog a bëree gaynde ci làmb ci. Ndax benn bëre Eumeu Sène mën nga koo, mën na laa nekk, mën na laa mag fuuf, waaye bis bu ngeen jàppantee boo yaakaaree ne yaa ko ëpp doole, bu boobaa da ngay nax sa bopp. Ndax Eumeu Sène képp ku ko xam xam ne doole ju ma sëkk lay indi ci làmb ak fulla ak fayda. Te bu dee bëre boo ko woo ci bëre dana bëre, boo ko woowee ci xeex da nga bëre, da nga xeex. Te boo xoolee combat Eumeu Sène yi mu bëre dernier yi mu bëre moo gën a metti Franc ay combat ñi mu bëreel. Bu dee ca xeex ba Eumeu Sène moom boo ko doon dóor di ba koy yóbbu ardo 10 fois bu ñëwee du découragé, day bëre. Franc nag moom wax dëgg Yàlla li ma jot a gën a seetaan ci làmba moom, ñi mujj a bëreel ñëpp moom moo leen ëpp doole, muy Ama Baldé, muy Sokh, gars yi mujj a bëreel yëpp ku mu ci jàpp combat ba jeex. Waaye nag ñi mu bëreel bokku ñoog Eumeu Sène, ndax bu dee ci bëree bis bu def loola ba Eumeu Sène takk ko Même Sa Thiès bi ko Eumeu Sène takkee la xam na ne xëy na Eumeu Sène doole fa, Eumeu Sène xëjut ci tànk ak noo mën a toll, bis bu la takkee Balla Gaye yi mu koy daan yëpp bis bu la centré doo génn. Eumeu Sène moom ku mu centré doo génn. Te loolu moom mi naan kenn du teg ci Eumeu Sène, man moom nekk ci ay làmb naat na di teg kii, du ma ci teg, du ma ci teg, du ma teg ci làmb. Waaye nag benn képp kuy favori, ku bëgg Franc ak di ko supporter, na nga ko xamal ne ko ki ngay bëreel nekkul bokk nag ñim ku mas a bëreel. Combat bii mu bëree nii mooy bi gën a daase ci làmb ci. Su daanee Eumeu Sène moom, comme li wax ni moom buntu làmb ubbeeku na. Waaye bu def loola ba Eumeu Sène daan ko, bu boobaa dana xam ne moom ñi mu doon bëreel ak Eumeu Sène bokkuñu. Te benn nag làmb ak nit ki lu mu mën a doon ak lu mu la mag-mag, soo dikkee da nga koy respecté. Ndax comme boo gisee Boy Niang foofu la noonu ci la daane Balla Gaye, la mu koy imposé ak bi mu ñëwee ak la mu bëree bokkuñu. Yow xale nga, kii mag la, bu bëree dikkee ak lu mën a nekk, bul nangoo comme tey nga ñëw ne kii maa ko ëpp doole, jeexal na ci làmb. Eumeu Sène ku ci xale bu ci bëree moom ci Eumeu Sène jeexal na, màgget na, say mbokk dañ lay lëngu yóbbu. Ndax boo xoolee même Sa Thiès, seetaan naa ko sànq ni bi mu waxee mu ne sama combat Eumeu Sène demoon naa ba nga xam ne dama ko bëggoon a renvoyé ndax damaa feebaroon. Mu ne ma dem ba ci biir ma tane, ma continué waat bàyyi. Nee na ma demaat ba war a bëre moom, ma santiraat bëre siir, ma bëgg koo renvoyé, affaire ba tane, ma continué moom bëre. Loolu lépp da dul xee mooy xeetu comme tey yow war ngaa daanu, war a ñàkk. Waaw, ndax moom li mu wax noonu moo ne nee na moom képp kuy analyser wala ngay technicien doone Eumeu Sène mooy favori. Eumeu Sène moom kenn ku ne mooy moo ndax ki la jiitu ci làmb dem ba dégg daali nekk roi, lépp looy def moo la ci jiitu. Kooku munoo ku la njëkk ci néeg, mag ñi dañ ne la foo jaar moo lay wan ni ngay toogee. Man loolu laa gëm man, ndax Eumeu Sène tey ci làmb ji nii lépp lu mu nit war a def ci làmb def na ko. Ndax bu dee champion d'Afrique moo ko njëkk a rek, Franc dem na ba nekk roi des arènes. Xëy na Modou Lo ñëw na tey ma nga xam ne ni moom moo jiitu Franc ci làmb, tey bu nekkee roi ci Eumeu Sène la ko jëlee. Waaye Eumeu Sène, Modou Lo ak Franc bokkuñu, ndax Modou Lo day xeex xeex bu sax, ndax Modou Lo yi mu bëree kii yëpp ci xeex la lay ñëw, xam na mbapat gi sax nangu ko, ndax Modou Lo xam na faiblesse su Eumeu Sène ba jàppante gi du ko nangu. Premier combat bu njëkk ba Eumeu Sène day teg muy teggi, lu mu Eumeu Sène indi mu yàq, loolu la fa def ba Eumeu Sène jeexal, mu tegal ko sees daan ko. Loolu la bëreeg moom. Deuxième bi ba mu dikkee Eumeu Sène ñëw bëgg a mbapat ak moom, mu lànk nangul mbapat ba, dafa ñëw indi ak moom ci xeex, ci xeex la ko daanee. Te xeex bi Modou Lo am, Franc amu ko. Franc man gis naa ko muy bëre, astafara gisu ko xeexam bu sax. Waaw, man lool ci sama analyse, man loolu laa gis man.
Jaajëf Max. Mohamed. Mohamed kay.
Fi ma nekkoon rek foofu laa leen di waxaat li waa ji wax. Max, man Franc laa faral 100%, mais gis nga combat bi combat piège bu metti la, parce que Eumeu Sène dafa nekk di préparer Franc lu yàgg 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 yàgg. Man loolu laay bàyyiloo gars yi xel, buñ ñëw rek yombal affaire bi naan. Ma ne Eumeu Sène dafa nekk di préparer Franc lu yàgg yàgg yàgg, parce que Eumeu Sène temps bi mu toog mënoon na jël Alioune Seye 2. Eumeu Sène temps bi mu toog mënoon na fi jël ay combat, mais jëlul dara, jëlul dara, dafa toog di kii rek. Te am na ay calibre yoo xam ne mi ngi contact ak ñoom, am nañ dayo Franc. Loolu laay bàyyiloo gars yi xel, nañu bàyyi loolu xel. Te nag ndaanaanu bëri la. Gis nga comme ni Ama di songeek yooyu noonu, yooyu ëmma noonu, ëmma nekkul foofu, ëmma nekkul foofu. Ëmma erreur boo def rek mën na la daan daan bu garaaw ba dem yoonam. Waaw, loolu laa bëggoon ñu bàyyi ci xel. Bàyyil ma bañ a monopoliser parole bi, ma bàyyi gars yi ñu participer.
D'accord. Fallou Lo. Fallou Lo kaay.
Comme fi Max daane la laa ñëw quoi. Gis nga dafa am loo xam gars yi dañu ko dul bàyyi xel, parce que Ibrahima moom génn noonu li mu wax noonu, daanaka boo xoolee bu ne Moo ëpp doole.
Fallou xanaa day nelaw.
Non, nelawuma de, dama ne Fallou ko dama ne Ibrahima moomu génn comme mu ne Franc moo ëpp doole Eumeu Sène, moo ko dàq bëre, moo gën a doon xale. Kon loolu dèjà tey boo xoolee moom nee na Eumeu Sène amul sens ci combat bi quoi, parce que mbër boo ko ëppee doole gën ko doon gone ko bëre, kooku yow ki ngay bëreel kon amul sens ci kër, amul sens ci làmb jooju. Damay faral di gaay lu bari.
Max di siyaar rek.
Eumeu Sène dafa nekk bon dara.
Delloo siyaar Papis.
Eumeu Sène loo ko may mu jël loolu.
Yow Fallou, xanaa réseau bi dafa am problème.
Réseau bi daa am problème xam naa.
Mais garaawul, jëlal keneen, jëlal keneen, garaawul.
Waaw, d'accord. Modou, maa lay bëggee.
Yàlla bëggee, maa ngi lay ziar baax.
Delloo ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar baax. Waaw, man Eumeu Sène laay jox favori, Eumeu Sène laay jox favori, Eumeu Sène laay jox moo dàq bëri Franc, parce que Eumeu Sène si dynamique de victoire yi mu jugee ak Eumeu Sène ni mu bëree, Franc xaajul bay bëri moom. Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Eumeu Sène, combat Franc ak Sa Thiès lañ doon wax ne moom mooy combat jànk. Eumeu Sène dafa xool ki gën a tëj ci làmb ji, mu jàpp ko daan ko, muy Balla Gaye 2, daan Sa Thiès, daan fi ñeneen ak ñeneen. Combat mook Tapha Tine, ñëpp gis nañ ni mu demee. Dafa bëri bëri bu rëy ba Yàlla def, Yàlla may ko ci defet. Franc ñi mu bëreel xaaj bi Eumeu Sène ñi mu bëreel xaaj bi Franc bëree woo ñoom. Kon bu ñuy favoriser, moom la ñuy jox favori, moo ko jiitu ci làmb. Te aussi tamit leen gën a boole tamit bokk na ci Franc mi ko doon bañal ne moom du champion d'Afrique, deful nangam ak nangam. Eumeu Sène denc loolu di xool qualité Franc, moo tax jëlul combat bi ba Ama du jël combat bi. Si la Eumeu Sène nangoo jël bëri Franc, te moom ci waxam nee na woon Franc ne Franc bu ko daanee day bàyyi làmb. Kon xam na Eumeu Sène am na gëm-gëm boo xamante ni leer na ko du tey ji bu dee bëree Franc mën naa daan Franc. Te Franc dama gis ne même mappat yi dama doon gis ne mbër bu ko jiitu ci mëninam dalay bàyyi combat bi quoi. Franc li mu mëne mooy dalay manipuler, day combat bi day lii rek mu jël temps forum, mais boo ko ci jiitoo dalay bàyyi ak bëre bi. Xaw ma gars yi am nañ ci seetlu, xaw ma am nañ seen ba ci la làmbu simple, boo ko manipuler rek dalay bàyyi ak bëre bi. Eumeu Sène bu suivre loolu, kon combat bi dina doon combat boo xamante ni bu metti ci Franc lay doon. Eumeu Sène combat bu yàgg da koo mën, te Franc gis nañ ni combat bu gaaw lay bëree quoi. Bu ko Eumeu Sène bëreloo combat bu yàgg, est-ce que Franc dina ci génn? Ci jiixi jaaxa boobu lañ nekk. Eumeu Sène mi ngi xeex boo xamante ni bu tegu ci yoon la, ba pare day bëre tànk, day bëre yow, xeex ak yow, jël ci suuf. Kon Franc ñi koy jox favori moom xanaa liir ñu làmb ji favori mu ndax daan na Ama Baldé quoi. Mais da ngay xool qualité bu Eumeu Sène bëre ak combat yi yàgg yi mu fiy bëre ak combat yoo xamante ni tey jii ku ci dajeek Eumeu Sène dañ naan Eumeu Sène tey mu dee. Combat moo Gris Bordeaux xanaa fekkuñu fi nga xam ne dañ koo dóor ba écart bi toj, mu taxaw bëre bëre, wane fula wala fayda wala jom. Man Balla Gaye de laay faral, mais dama ne la Franc dama bëgg mu xam ne combat bu gën a danger si moom combat bi la, combat bi la de. Eumeu Sène bu dee am na quelques lourds yoo xam ne dina contact ak ñoom, wóor na Yàlla combat bi Franc dina ci am jafe. Su dee combat Eumeu Sène xam na li Franc foo.
Allo, salaamaaleykum sama gaay.
Combat bu métti vraiment. Ma may yeneen gars yi wax quoi, incha Allah.
Jaajëf papi, maa lay siyaar.
Ah, maa Maxime, naka ma gayan?
Tawfeex.
Jàmm.
Nice gayen, naka tey?
Waaw. Man sama gaay, man li ma waaye cool nii gayan, depuis boobu ba léegi de yàgg na de.
Waaw, yàgg na moom.
Waaw, yàgg na kay. Mais man lu ma gis mooy Eumeu Sène combat bi moo nar a gën a metti làmbam. Eumeu Sène loolu laa gis man. Man gisuma ne Franc combat bi mooy gën a metti combat yi yu mu bëri yëpp, parce que nit xale ku la gën a nekk xale ëpp la doole, ëpp la contact, ëpp la entraînement. Eumeu daa mer ngemb nii, mer ngemb baaxul ci mbër, ñu ko def ñëpp dañoo daanu. Ama Baldé daa mer ngemb ñëw bëre Franc daanu. Eumeu bu dee Ama Baldé moo tax muy jël combat bi nii, bu bëriwul ci yoon ci suuf la jëm, amul sax xalaat. Ndax Franc daa mun bëre dóor, Franc bëre dóor la mën, xam nga lu ñuy wax bëre dóor, daa am mbër yu ko mën, te Franc ci mbër yooyu la bokk, daa mun bëre dóor. Eumeu buggee daan Franc dañoo def ndànk bàyyi Franc juum mu daan ko. Waaw.
Te Franc da lay wër na du arrière Eumeu Sène benn centimètre. Abi dina am pip mëninam lay def. C'est que mbër bu daanu ak mbër bu daanoogul bokkul. Waaw, Eumeu Sène moo war a jouer si loolu. Parce que Franc xamagul defet lu muy saf, ay defetu mbapat yi, defetu arène pour mu mun ci làmb ji. Te moytuma xale bu am doole di demee gëm-gëm. Mooy instant jàpp na làmb ji ku fi taxaw, Franc jàpp na làmb ji ku fi taxaw moo la mën. Dégguma benn wax lay wax, ku wax mën na la indi sa ngemb wala ko téye, jàpp ne moo mun ñëpp. Léegi Eumeu bu ñëwee day baax saa yax làmb ji rek, wala mu daw jiitu ko ci mëninam kese. Bu ngay daan Franc da koy waaxu, mais bu naree taxaw fii di jaxaat ak moom di samp jaaga, Franc jumloo ko di yóbbu ko fu mu yóbbu moromam yi rek. Waaw, day ñëw piip mu waaxu ko jiitu ko ci mëninam moom. Bu ko may mu ko bu may Franc sax muy dox ci kawam na piip mu dóor ay gauche droite daw jàpp Franc balaa muy xalaat mu daan ko. Mais billaahi Franc bu ko songee, bu def la Franc song ko dóor ko ay coup, gisuma Eumeu Sène fan lay jaar Franc, man gisuma loolu. Waaw, baax na, loolu laa moom lu may wax.
Jaajëf Papi. Papis.
Waaw Max.
Siyaar naa la ngeen. Def jàmm quoi.
Ngay tey.
Kul nii
Nice.
Waaw, man de Max dafa am lu ma la bëgg a leeral ci combat bi, diggante bi. Gis nga Eumeu Sène, li gars yi wax rek, mbër mu naqaree natt la. Mais fi ma la bëgg nga xam ko mooy jamono jii nii ñu ngi laay fe nii, Eumeu Sène a ngi ci kaw Franc. Déggoo ma de, waxi wolof laa la wax de. Jamono jii ñuy waxtaan nii mi ngi ci kawam. Mais danaa la wax benn affaire bi. Gis nga Eumeu Sène su bëresee ay li ma Franc waxoon, ay doo champion d'Afrique, wala moo daan Ama Baldé, wala dafa bëgg a raate la waa Pikine, maa koy freiné. Bis bu ko indiwaalee ci jouru làmbam ak Franc, da ko wóor ne du ko daan. Kooku moom dama la koy teel a wax. Te dégg naa ne gars yi naan Franc ku ëpp doole kii, man Franc laa supporté, mais Eumeu Sène, gis nga Eumeu Sène mii, billahi bu Franc jëlul combat bi au sérieux, du bàyyi benn tarafatal ay ni benn fenêtre laa lay wax de, bu ubbiku sax buñ ko bàyyi. Li jàll jàll nag, kenn waxatul loolu. Mais bii nii mu jëm nii, li waa ji wax dëgg la, mooy gën a metti ci Franc. Franc moom na ko wóor ni carrière am mi ngi doog di commencé, lu sedd moom dootu ko am ba keroog muy dégg daal yi moom. Loolu moom bu yaboo waa Parcelles sax wax war nañ ko wax. Lu yomb amatul ci yoonam yi muy jaar di dem. Yomb moom ba mu jeexee marché, gars yi ceree nañ lépp, amatu fi. Bu yaboo mu xam ko. Te it mi ngi bëre combat bu yéeme, parce que ki muy bëre ñàkku la mën a bëre. Loolu moom dama bëgg ñu xam ko, moo Yaxya Jóob Yékini la woon ci équipe nationale. Il faut muy leer. Ku bëgg a jël nag Franc ni moo ko dàq a bëre, déedéet, buñ jël noonu Franc, buñ sarxe Franc, nañ nangoo doon taalibe ndonga daara ci kanamu Eumeu Sène, nax ko, ndax grand bi jàpp ko daan ko comme ni mu def ñëpp. Mais su indee fugg ay ma daan Ama Baldé, damay ñëw daan Eumeu Sène, seeti leen yëkkati na Eumeu Sène doful de, du sax saaxee combat aussi. Lu leer laa lay wax, combat bu sérieux la, bu sérieux. Man na ma tiite woon ca bële, bii laa gën a tiit nag, bii nag moo ma gën a tiital. Man moom duma sax nekk di jéem a sori, dama bëgg mu leer rek. Franc nag jàmbaar.
Jaajëf Papis.
Mbër mu amagul defet moom kenn du gis say défaut, mais mi ngi bëree koo xamante ni jéema lay bëreel, kayaa fi lay bëreel de. Waaw kay, loolu daal laa ci amoon la ma lay wax.
Ok Paco. Paco, ñu ngi lay siyaar. Paco Diaz. Yow Maas, tëjal sa micro. Paco. Paco Diaz, boo fi new rek ñu jox kii bépp kante kaay.
Salaamaaleykum. Gars yi, maa ngi
Maaleykum salaam.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu ngi la koy fay lépp jaam.
Sant bu baax, di leen wax ne sama gars yi namoon naa leen. Maxime, damaa nekk Sénégal nag, moo tax boobu ba léegi ma ñëwee maa ngi noppalu.
Noonu la demee.
Sama waa ji waaxu nga ma de.
Mais Papis, dama laa wax, Maxime, yow après envoyé ma sa numéro par message waaye dégg nga.
Barke Seydina Waaxu nga ma de, yaa ngi ci dëkk bu mag ba.
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw gars yi.
Muy sama dëkk ba gayen.
Déedéet. Ban dëkk nga Mi ngi Ziguinchor.
Maa ngi la ko wax. Mais
Kon yow keroog bi ngay wax fi fekk da ngay jënd billet bàyyi sey ngay def.
Noonu la demee.
Daaw Gars yi yooyu la ñuy def daan la bëgg naa dem fekk billet baa ngi seen loxo ñu téye.
Noonu la demee kay. Xam naa raison moo daw.
Affaire sénégalais Gis nga de.
Sénégalais gayen mu ngi noonu.
Sénégalais day signalé ko jàdd droite.
Noonu la demee. Ah, Mamadou Diallo. Diallo kaay ubbi sa micro. Xam naa raison moo daw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gars yi bëgg nañ naa.
Mais Mass, yow ngir Yàlla sa micro doo ko tëj, ah, buñ la joxee paro nga doo ko ubbi. Waaw Diallo, ñu ngi lay bëggee.
Ko si bëgg naa leen, waxtaan bi neex na, am na solo. Ndax dèjà xam nga waxtaan moom ku ci nekk su fekkee yaa ngi dégg développé, ñeneen ñi di la déglu rek, après day neex. Mu nekk combat bu am solo nag diggante ñaari gars yi nii, comme Franc comme Eumeu Sène. Man nag Eumeu Sène mooy sama mbër, mais nag xam naa ne am na combat boo xamante ne ni man mun naa wax ne sax lu des ci carrière am, combat bi mun naa wax ne du bëri combat bu ko gën a métti lu des ci biir carrière am. Amaana mus naa bëri sax combat bu mel ni moom, mais lu des ci biir carrière am du bëri combat potentiel bu gën a métti combat bii nii. Franc nag jamono bi nag jox ko favori, c'est normal, ndax gars yi dañuy gis ndawam te musul am défaite. Mais gëm naa ne Eumeu Sène lu mu am ci ay journée yu mag moom Franc amagu ko. Te encore xam na défaite lu muy jouer ci champion, xam na victoire lu muy jouer ci champion. Kon gisuma ne Eumeu Sène combat bi mun na ko dépasser, yaakaaruma loolu. Te encore lu nekk jeu combat bi comme si que yow doo champion d'Afrique, champion d'Afrique la, mun naa wax ne loolu moo monté combat bi. Mais Eumeu Sène ak lu mu yàgg ci làmb, pour man suy ñëw di bëri ci loolu du ko àndaale. Te gis naa si moom benn serein boo xamante ne ni combat bi bëgg a ci combat bi benn sérénité boo xamante ne gis naa ko ci, mun naa wax ne sax combat bi moo ko bëggal boppam. Mais su fekkente ne bëri rek bëri rek rek kese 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 kese, gëwma ne Franc mun na ko dàq Eumeu Sène. Mais nag doole mun na fa feeñ comme cadre benn jeune ak benn mag mun naa am, mais Eumeu Sène doole kese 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 daanu ko de. Te yaakaaruma nag gan gi mun naa bëri lu jaaxal Eumeu Sène. Te forum boobu noonu mu am pour man mooy lu arrangé Eumeu Sène, parce que Franc day songi. Te Eumeu Sène boo limee ay combat yam, bu dee lu mu am victoire mu bëri ko néew, victoire yu mu am si mbër bu ko song mu ëpp fuuf ak victoire yoo xamante ne moom moo dem fekki mbër mi. Lii Franc di bëri, li ma xool ci combat Eumeu Sène yëpp, lii Franc di bëri moo arrangé Eumeu Sène, mbër buy maamu di ko fekk si. Maanaam foo làmb ci yaramam pour ñëw andi rek, moom xam na la contre quel bu mu lay tegal. Défaite ak victoire nag mbiru suñu borom la, mais de toute façon ñun ñu ngi ñaanal suñu mbër Yàlla na am victoire. Franc nag champion la, waaye ñun ñu ngi ñaanal suñu mbër daal Yàlla na am victoire. Ok, maa ngi leen di déglu.
Diallo Maas kaay. Maas, ubbil sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Leen ziar.
Delloo siyaar bu wér.
Baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu lay fay, mais fu ngeen dafa bëri bruit de.
Di ci bëgg a dugg sax xaw ma ci sax habitude nii lu ci bari nii, waaye damaa dégg waxtaan bi ma xam ne xaj naa ci te war naa cee wax. Te nit ñi daanaka ñoom li ñuy wax ñu ci bëri dañuy demee doole, mais duñ ànd ak xel. Ndax mbër mu mel ne Eumeu Sène, boo mënee tim ne du champion, du nangam du nangam, loolu wax ju yàqu la. Boo xoolee lim fi defe, lim fi am yëpp, Dafa ñeme engagé, ñeme am ak ñàkk moo war a defet yi bari. Ñu naan Eumeu Sène nangam ak nangam, li muy engagé amul mbër mu ko fii ñemee engagé. Nañ waxante dëgg rek. Bu ko neexoon taxaw ci ay tànkam samp niil comme ñëpp wala mu def leneen, waaye nag doon champion moo tax te du yàq làmb. Lu ko nit bañ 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 waxal ko tamit li nga xam ne moom la ko Yàlla cërale. Champion la, mën naa bëre te nit ñi bàyyee nañ ko xel. Te mbër bu ko ci jël tamit doo nelaw, di nga xam ne jël nga champion moom. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg a dégg, mbër bu ko ci jël ak ku mënti doon munoo bëre lu ko jaaxal. Ndax Eumeu Sène bëriwul fa coow, ñim fi bëri ñëpp ay boroomi doole lan ak boroomi technique. Te gis nga loolu moom wax ju yàqu la, ay Eumeu Sène nii nangam ak Franc nangam, déedéet. Man li may bëgg mooy Franc am na combat, te boo xefee fi ay morom dina boo xefee tuuti dina dem àddu comme fi moromam mën naa daan Eumeu Sène nag ci liñ foog, waaye du yomb de. Xam nga mën nga koo daan, mais di nga encaissé, di nga doyal, di nga bëre, di nga jaxasoo, te bu juumee tamit Eumeu mën na koo daan. Loolu nañ ci gars yi nañ wax dëgg rek te bañ a jël ay waxi supporter teg nee wax dëgg fa Yàlla. Mais Eumeu champion la, ndaanaan la, Yàlla may na ko, te mbër bu ko ci jël doo nelaw. Di nga xam ne jël nga champion, jeexalagul. Li muy engagé di daanu, mbër bu ko fi nangoo teg ñu limal ay defet. Gars yi nañ bàyyi li ñuy def te waxtaan te wax Yàlla rek tax. Non, c'est vrai. Mais loolu dëgg la. Ama boo ko xoolee jàkk di nga xam ne ñàkkul doole.
Technique moom fin de carrière
am moo ko technique moo ko indi fii. Non, maanaam dama ne maanaam technique moo ko indi fii, bëri moo ko indi fii. Ama li muy def bu doon keneen la dem nga sa yoon bu yàgg. Mais xam-xamam ak bëreem ak capacité moo ko indi fii ba fii mu nekk nii tey, ba ku nekk mën kaa jël.
Ñi fi nekk ñëpp dem nañ retraite.
Bu ko saraxe woon Ñëpp. Waaw, léegi nag loolu ku xam bëre di nga wax nag te Yàlla tax.
Ay
Waaye ay ama mënul nii, ay mënul nii, waa Moom la.
ay kayre.
Ah waa ñemee engagé Eumeu Sène moo ko fi def, nga ñëw dóor ko tip wala nga daan ko. Mais ban mbër mooy ñëw def loolu? Eumeu Sène ñaata yoon lañ ko fi jàpp, dóor ko fi, dóor ko fi ba ne Eumeu Sène sa day kii, mu ñëw wane jom daan. Mais nit ki boo ko bañee tamit da nga koy waxal. Eumeu moom ku naan mënul bëre wala du champion wala du nangam, xamoo looy wax. Yaa may dégg? Franc mbër la, Franc mbër la, waaye nag xam ne am na combat.
Am na ko.
Foog ne day ñëw rek, day ñëw rek caxat caxate Eumeu Sène mu
Man de Franc bu daanee Eumeu Sène daan bu yomb bi mu daan Ama Baldé, ma bàyyi làmb, dootuma ko seetaan. Ma bàyyi Franc su mir ko sàpp.
Te ñii dañoo xamul, gis nga, dañoo xamul Eumeu Sène. Gis nga Eumeu Sène daara sonalu ko, toogul di xalaat kenn. Eumeu Sène champion la, xam na li muy bëre, mu ngi xelam bu baax a baax. Fi mu ne ñi dee wax naan Eumeu Sène lii la war a bëre laalee, Eumeu Sène pare na. Gis nga mbër boo ko faralee xam ay qualité am, boo tëddee da ngay nelaw. Man du bëre ba ma tiit, ndax wax dëgg Yàlla xam naa li nekk ci moom, te yàgg naa bëre, yàgg naa mbapat. Ba muy mbapat Fii booy yu bëri ba muy am doole, booy yu bëri taxawoon.
Dëgg la, champion la de.
Man fekk naa ci lu bëri. Papa yi booy ñaa mii di dëggal ba muy organiser ay mbapat, ñun ñoo daan jaay billet yi Pikine, boobu moo daan ñëw takk ngembam. Man li ma lay wax nii xam naa ko bu baax. Eumeu Sène dafa yàgg mën a bëri, am jom. Am jom nag moo war a nit ñi bàyyi ko xel ba tey ku nekk di ko war a di ko jël. Mais tey ji su fekkoonte ne egsiwul fii, su egsiwul woon fii duñ ko jël. Ah, nañ waxante dëgg rek. Mais Eumeu Sène nga daan ko nii taxul mu yaafuus, parce que bu doon beneen mbër la duñ ko jël, dañ naan kon mbër boo xam ne day daan day mais mi ngi gën di dem ci kanam ba pare ñu koy gën di soxla.
Waa kaay ma wax la benn affaire bi Balla Gaye Génn njëkkut kim ku ko njëkk a jox defet Eumeu Sène. Lac de Guiers Eumeu Sène ko njëkk a jox defet.
Moo nga waaw Dëgg la, moo ko njëkk a jox defet, waaw. Mais tamit champion la.
Non, il faut ñu koy bàyyi xel.
Champion la de, ñi ñu ngi koy bëgg de. Nañ ko waxal.
Il est très dangereux.
Sénégal, sénégalais nag, sénégalais lii mooy yàq ay mbiram. Eumeu Sène nanga boo waxee ñu ne am na nangam defet am na, mais dafa bëri li tax ñuy muy am defet, moom moo ko joxe. Nañu wax dëgg, Eumeu Sène mosut a yàq victoire ñu daan ko mu ne nangam ak nu mu mënti mel day reetaan dem yoonam, champion la.
Dëgg la moom. Laay dëgg la.
Su bàyyee làmb it gàcce ngalaama, def na lu mu war a def. Mais nit ñi tamit nañ soññi Franc, xamal ko ne ko am nga combat comme ñëpp.
Kooku kay moom dañ koy wax ca kaw dañ dañ koy nodd, kooku moom dañ koy nodd moom.
Franc tamit macha Allah, waaye bu mu foog day ñëw rek. Waaw, Asalo day ñëw rek door Eumeu Sène mu daanu, wala mu ñëw def ay kele mu daanu. Non non, man loolu duma ko d'accord.
Iye ki ñuy wax ñiy wax loolu teguñu ko ci xam-xam.
Wax bi moom loolu dong la nag. Ñoo ngi jéggalu bu baax di jox gars yi ñu continue. Waaw.
Ok Mass.
Lo waaye li may dégg sànq ba léegi maa ngi bëgg a dee fi ma toog, Eumeu Sène du nii naa genn ko maa ngi, c'est-à-dire déedéet, dama ko ci jël doo nelaw de. Franc mii moo la gën a xam ne am na combat, dina xeex
Noonu la demee.
Am na combat de.
de. Dina xeex, dina def ay curox carax, dana def leneen, dina encaisser de. Ma di nga ko daan nag, waaye di nga xam ne bëri nga. Loolu moom loolu laa ne woon, xaaral ma dugg wax ko jeexal mbir mi. Waaw, salaamaaleykum.
Ok Mass. Matar Seck, Matar Seck, ubbil sa micro fekkee yaa may dégg. Papis kaay, Papis. Léegi man Papis, man ci la bëgg a laaj mooy maanaam tey jii nii Eumeu Sène tey bu ko Franc daanee tey loo gis, ndax moom parce que génnoon na interview ne carrément ni ki moom Franc bu ko daanee ak day xaw ma lan tekki ñoom moom ak yooyu noonu kenn xamul.
Waaw mais Waaw mais
Yow noo jàppee wax jooju noonu, wax jooju noonu waxu neexal la wala?
xam nga xam nga Xam nga Eumeu Sène loolu man pour man yaramu tàng la ko waxe ak xol bu jeex. Comprendre nga, yenn saa yi nit ñi danañ la pousse ci loo xamante ni ba nga wax loo xamante ni après da nga koy réccu. Mu di daal Ama Baldé ci digganteem ak Franc, waat gi mu waat. Xam nga làmb sport la rek, ñëpp a xam ne sport la, mais warul woon a wax loolu parce que Franc ko mënta daan amul, te biddéewum dafa fàq. Lu leer laa lay wax, mais nag Eumeu champion la, mën naa doon aussi bataille psychologique. Franc daan ma taxul ma bàyyi làmb ci, du ma bàyyi de, parce que yaa fi jëkk a daan Lac de Guiers, njëkk fee daan Balla Gaye, booba amaguñu defet. Xëy na gëm-gëm la ko waxe aussi, te li mu wax nag, ah man day wax dëgg Yàlla, làmb ji, làmb Franc ji ñuy taxaw nii laa gën a tiit ka ba jàll, parce que nag fi ñu bëgg a teg làmb ji, Franc am na doole dëgg la, xale rek yi. Xam nga équipe buy gagné rek doo gis défaut, waaye bis bu perte nga critique yi commencé. Ca foofa la Franc toll. Franc nañ ko xamal ni ko am na làmb, làmb ju mag la am, ju sérieux nag, parce que Eumeu Sène mii du cuune, nañ waxante dëgg. Nit loo ko supporté supporté supporté, bu dee tajeeg adversaire, xam nga ni adversaire bi muy taseel am na. Mais nag loolu mu wax Max du ko jëfee. Ay damay bu ma Franc daanee ma bàyyi làmb, non non non, du bàyyi làmb, parce que dafa dese ay adversaire, ay Aliou Seye numéro 2 nekk fi, ay Serigne Ndiaye nekk fi, ñëpp di ko xaar muy bàyyi.
Surtout.
Non non non, moom loolu mënta nekk. Dafa xas rek, xam nga làmb ku ne da ngay xas, dafa xas rek.
Wala soit xam naa yaakaar naa ne kii booy bi nu mu ko frustré, xam nga booy bi daa génne rek communiqué. Xam nga communication tamit.
Waaw, xam nga Franc Xam nga Franc moom am na benn booy bu koy toppandoo fii Italie, dafay réer bay bëgg a dee, day jékki-jékki rek génne ci biir néeg bi xaatar xaatar yi di waaxu. Ma ni ko looy def nii? Mu ma maay Franc. Ma ni ko
Xadar baa bëri.
Xam nga Franc moom yëpp la perturbé.
Noonu la demee, Franc xadar baa bëri. Franc kay sa waay, man dama xamul Franc lan lay lan lay consommé balaa muy ñëw si arène bi.
Xam nga xam nga boo nekkee xale ba pare sa yaram di tàng.
Chet tet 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 nit koo xamante ne du toog.
Boo nekkee Non, du toog. Xam nga moo lay wan ni xale la, yëfi xale lay def, parce que yaram wee tàng, dara du gaaw a tàng. Léegi nag yow boo ko jé boo loolu, xam nga loolu Eumeu Sène xam na ko, jàng na Franc bu yàgg, moo tax mu njëkk a jox Ama Baldé mu bëre, mu toog seetaan. Nit ñu bari jàpp nu loolu, dafa yabal Ama Baldé ba pare toog seetaan.
Analyser.
Seetaan bi mu seetaan Franc nag, jële na ci tuuti expérience. Te gis nga bis bu làmb ja, Yàlla rek xam kuy daan, mais xam naa ni Eumeu Sène moom mooy njëkk a fitnaal Franc ci làmb. Làmb ju metti metti la nar a am. Kooku moom biir na ma moom ju metti, mais nag na ko parcelle bàyyi xel, waajal ko bu baax rek.
En tout cas daal Ah moom day instant yi moom lu mu gàtt gàtt am na avantage Franc, mooy maanaam tey jii nii muy ñu ngi koy wax adversaire am, mooy maanaam kii yom quoi, kilifa am bëre nag moom kii di Modou Lo bëre naag Eumeu Sène donc.
Ah waaw Man kay ñoom Edouard rek buñ ko sori rek, waa parcelle buñ ko sori, nañ ko buub, nañ ko buubee woon indi ko noonu rek.
Bu nu bàyyi benn fenêtre.
Noonu lay ñëwaatee sax.
Hein?
Ma ne noonu lay ñëwaatee sax.
Ah, bu dee noonu muy ñëwee moom bëgg naa ko ci mbër moom. Waaw kay, bu ñu bàyyi benn fenêtre bu ubbeeku, nañ tëj fenêtre yëpp.
Waaw, duñ ko bàyyi.
Noonu la mos a ñëwee sax.
Duñ ko bàyyi.
Parce que nag am na am nañ champion de.
Noonu la mos a ñëwee.
Franc mënu encadré rek yàpp ko mu ñëw, parce que xam nga problème bi mooy du tiit. Franc du tiit ci géew ji koy Modou Lo la yore.
Du ragal.
Barki Seydina Mohamed du tiit.
Mbër bu neex a yóbbu la.
Est-ce que jàpp est-ce que jàpp ngeen ne est-ce que jàpp ngeen mun na avancé li def Pikine jàpp ngeen ne waa Pikine Franc
Bëgg ma ko yàgg ba yéen kay yéen wolof yi yéen ni xeexu njaago du jeex ba pare ngeen bëgg fee nekk naan day ragal la mënta nekk. Xeexu njaago du jeex.
Waa Pikine dañ maa
Ma ne njaago bu ragal sax amul.
Foofu kay jeexal na. Non, moo amul defa yow ragal. Fii yow Franc mi ko gis naan ragal la.
Non, njaago sax mën na doon tàppet.
Gars yi dañuy foye seen xel yi.
Njaago mën na doon tàppet. Mais Franc moom amul dara ragal ci moom.
Amu ko de, wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek wax dëgg te Yàlla tax, xam nga ni amul ragalul.
Problème a nekk moom, c'est-à-dire que yaru baa ëpp rek.
Tàppet day feeñ ci kanam.
Waaw, mais dafa am yar ki mu àndal la.
Xam nga yaru bi moom.
Xam nga Moodu dafa am yar moom it.
Waa kay.
Te moom Edouard sax expliqué na ko keroog na carrément moom Franc dañ koy yar, même baayam sax noonu la yàgg mel, mooy maanaam tey jii nii Franc du siggi xool nit.
Max, yar lu mu la mayul du la ko xañ, barke yonent bi ci sa àdduna. Boo yaroo loo bëgg mën nga koo am, mais boo yare di ko li lay fakastal loo ko sax gis.
Bilaay.
Loolu mooy dëgg.
Pourtant wala wax nii laa ko waxoon ci combat bee.
Billaay.
Combat bi jàll Ama Baldé.
Boo yaroo sax da ngay yeex a ñaanal.
Ñëw di song di dóor ay coup, ma ne lii moo koy yàqal làmbam. Ba pare seen signature boobu ñu defoon noonu, mbër yi ñoo taxaw ay Balla Gaye, Eumeu Sène, ba ñëwee toog ma ne gars yi xola dañuy gën a sot lii baaxul ci Ama Baldé, dañuy gën a dugal gars yi ci làmb ji ñëppay.
Am na ñoo xam ñoo wax ba dugal seen bopp.
Maanaam bokk Franc yëpp koy yërëm.
Waaye waaye yow Billaay, xoolal indiscipline li lay won ne xoolal diggante Balla Gaye ak Siteu liñ fi waxante yëpp rek. Ku leen ko laaj Liñ fi waxante yëpp ku leen ko laaj ci làmb rek.
Waaw, xoolal waxu dof yooyu. Kenn laajul leen ko.
Yow Siteu booy wax sax nga rus si Sa Thiès, Balla Gaye yow it booy wax nga modéré sa langage, xam li ngay wax.
Bilaay walaay.
Man daal gars yi jaaxal.
Billaahi.
Mais
Lu gën a garaaw
Ak off bi off bi ngay
journaliste yooyu kenn du ñoom. Journaliste yooyu kenn du ñoom.
Man tamit Sa Thiès posé nañ ko question si loolu noonu, mais Sa Thiès nga xam ne ki moom ak Balla Gaye ils sont différents. Sa Thiès lu mu tontu waaj nee nga carrément ñoom ñaar xam nañ carrément la ñu def nii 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 du yoon te dañoo juum.
Du yëfi mag du.
Dañoo nar a ñëw du yëfu mag tamit, du respect moom kay saay man kay Balla daf ma
Respect. Billaahi.
Mais mais nag Mais nag Max, làmb jum nar a mette ñi noonu saison da ngay wax Franc Eumeu Sène mais làmb jooju.
jaaxal. Gën a garaaw lamb jooju waxuma laa métti sax.
Man Papis xam nga laa yërëm.
Siteu Siteu Balla Gaye kese.
Seen face à face moom xam naa bis buñ ko doon ko defee ji ca àllub kaañ rek xam naa ni du xaj Ndakaaru.
Non non, xam nga laa yërëm man.
Déggu ma.
Man de barke alxuraanu karim, Aziz Ndiaye bi gaa yi tëgg làmb ji laa yërëm man.
Man ñooñu kay dugg nañ lërum.
Gaa yi tëgg làmb ji laa yërëm.
Ñooñu kay am nañ problème. Siteu ak Balla Gaye rek loolu Balla Gaye du woon na baat.
Ndax saa yi du leen may dara. Siteu du leen may dara.
Siteu Siteu de lu ko waaye wax dalay tontu.
Siteu moom lu ndaw mu yëngal carte gi.
Siteu de lu ko waaye wax dalay tontu.
Baye Ndiaye na xam loolu de, du leen may dara fu ñu yàqee seen naq.
Waa jàmm gën
Waaye du leen may dara sax, même am na yenn yoo xam ne yu ndaw yi.
Waa jàmm gën kay duñ waay kër Balla Gaye waa Géejawaay ñaari dërëm.
Yenn yi ndaw yi yooyu noonu maanaam Siteu day foofu lamb day métti si promoteur bi de.
Ma ni ko waa jàmm gën moom duñ may waa
Lu ñu def day fon dañuy sot bakkan la ciy teg te xam na ne gars yi duñu bàyyeeku.
yii. Ñaar ñii day barki Billahi arbitre sifflé, Balla Gaye day jéem a wane ni Siteu man maa la man duma gaa yi ma doon bëri di fi ji te Siteu xam nga ni moom du ma waaye xam naa ne daal làmb ji man de du ma ci wax, damay toog di leen seetaan
Loolu làmb ju soof nga nar a gis billaay.
Noonu la demee.
ñoom ñaar. Max moom waa Géejawaay la, yow moom xam nañ ne waa Géejawaay la.
Salaamaaleykum.
Waaw mais daam.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Jaar nañ leen.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Delloo siyaar bu wér nag waar.
Sant kay baa yéen ngeen jàmm.
Dame Ndiaye.
Ñoo ngi sant Yàlla bu wér.
Waaye sant bu wér de. Ana Siteu baa ngi.
Ngeen def ak koor gi baal leen ñu àq.
Baal nañ leen, yàlla na Yàlla boole baal.
Baal nañ la jàmm.
Baal ñu baal ñu
Borom boole ñu jéggal te boole ñu ci xaaj bi jëm déwén.
Allahumma amiin.
Maa leen doon teewlu sànq ba léegi ndeysaan.
Dëgg la.
Noonu la demee, mais ana Siteu baay tarkindaa bi.
Tarkindaa bi waaw, yokk na doole.
Yokk na doole ah.
Balla Gaye am na problème, moo dugal Siteu ci làmb ji.
Waaw.
Laay moo ko dugal ci yàlla.
Balla Gaye nan ko noonu la demee, nan ko bàyyi fi muy tegale ay sees rek moom.
Woon na naar ci goxum soow Ni ko war na naar ci goxum soow de.
Noonu la demee nag. Kooku duñ ko may dara. Te lu ñu may ñu jël ko.
Kooku kay man xam naa ni moom Xam naa ni moom Balla Gaye Siteu moom ah saison bi lañ koy tëjee rek mu jeex tàkk.
Barke alxuraan.
Nee naa seen face à face moom bu ma sax di ko seetaan.
Duñ ko may.
Première Première face à face Siteu ak Balla Gaye buñ jàkkaarloo doon mooy gën a raw bu Franc Ama Baldé, man maa la ko wax.
Baalu.
Non, day garaaw, day garaaw.
C'est que nag ci benn côté quoi, ci benn côté Balla moo waroon a doon mag keroog seen yooyu ñu wax yooyu yëpp mënoon na fa bañ a mënoon naa ñàkk quoi.
Billaay billaay, mën naa ñàkk.
Wër na Serigne Touba.
Yem ci cadre làmb rek.
Mënoon naa ñàkk quoi, ñoo xam ne ñoom waaw ci cadre lamb ñoom ñaar ñooy mayante xaalis quoi.
Dëgg la de.
Waaw, ndax wax moom Balla boo xasee ba génn bul xam fu muy dal.
Waaw, donc loolu de am na.
Tey bu ku xas ba dégg wax jooju, kuy jox toor ku ne Balla ngay jox toor.
Siteu moom ku ko wax dana la tontu moom.
Ndax war moo noonu la demee nag moo waroon moom moo waroon a doon bon exemple.
Amoo kem ku wax Siteu ku du la tontu. Siteu moom ku ko wax.
Waaw, wane loo xamante ni tey mooy loolu quoi, ay rakam lay bëri.
Waaw Waaw, comme ni ko Eumeu Sène di defee.
Sànq maa ngi Noonu la demee sànq maa lay teewlu si biir wax nga naan Siteu waroon na see rus Sa Thiès, mais tamit Balla rusu si kenn sa waay tamit du ko rus kenn fi mu toll nii moom.
Wax na dëgg de.
Am na yenn yoo xamante ne mi ruq mi ruqaan rek la. Siteu làmmiñ damu tam si poosam de lu garaaw nag laa leen di wax parce que sëñ Tuuba.
Siteu kay ku ko wax dana la wax moom ak koo mënti doon ak koo mënti bokk boo ko waxee mu wax la.
Te noonu la demee nag ñoom Surtout ma Biram Penda Yaasin moom kooku moo waroon a xoolal am na fu làmb ji toll quoi, bu ñu waxantee dëgg gis nga làmb dafa am fenn foo xam ne dafa toll léegi tey ñu dem ba ministre bi bëggutul làmb ji léegi quoi, démb am fu mu leen teg. Léegi ñoom ñoo waroon a wane loo xamante ni tey boo ëllëgee tey dana ne ñoom ñee dañuy am toor sax seen kaw.
Dëgg la de, bilaay dëgg la. Ñoo war a tasar làmb de.
Ak sëñ Fall Dan naan noonu la demee quoi, ba tey ñoom ñoo waroon toog tey wax loo xamante ni convaincre gars yi ñoo ñee ñu bàyyiwaat ci liñ fi ñu tee fi ñu teg seen loxo.
Dëgg la moom.
Wër na Serigne Touba làmb làmb dafa noonu la demee, dafa toll fenn foo xamante ni wër na Serigne ñoom ñooñu ba Balla Gaye dafa waroon wane lu rafet, mais instant yi da koy xajamal.
Waaye lamb sax daa weex dugg.
Waaw, xam nga comme mooy xam nga affaire
Liir.
Xajamal na ko fépp.
bi boo ci bu fekkee say rakk ngay bëreel da nga leen ne da nga war a joxe un bon exemple quoi. Bu tàngalee sax yow nga seral xam ne yow yaay mag yaa ko jiitu ci affaire bi, comprendre nga.
Noonu la. No waaw.
Mais boo ko
Gis nga làmb jooju. Làmb jooju am na am tey code seen fi ñu bëgg a yóbbu làmb ji yóbbu na fa boppam tey boo demee ba ne Balla Gaye Siteu rek loolu tey làmb ji jaay na boppam. Wër na Serigne Touba Siteu Balla Gaye ñoom ñaar ñëpp am kenn ku ne am nga mbooloo.
Dëgg la moom.
Yaa ngi dégg, mais am na yenn yoo xamante ñoom ñoo ko waroon a invité seen bopp. Wër na Serigne Touba.
Dëgg la de.
Waaye promoteur bi loolu la bëgg, promoteur bi moo bëgg loolu, moo tëgg loolu.
Waaw Aziz. Përëm waaw kay promoteur bi loolu noonu la dem
Lamb lamb yi fi tëgg yëpp ay choc la ren, lamb bi choc rek la fi gaa yi tëgg.
Billaahi wallaahi.
Ay choc rek la gaa yi tëgg ren.
Mënoo yem ngir Yàlla, yow doo yem.
Mais César yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba mu jàkkaarloo ñun.
C'est ça.